Non, non, sàcc moom sax de, mais moo yàq sama 30 bu jour 31 ci guddi.
Waaw.
Maa bis daal man maa préparé dem marché jënd li ma jënd yëpp. Le 31 maa ko aye woon.
Waaw. Ah, da ngay wujje xanaa ñaareel nga?
Ñaareel laa.
Waaw.
Bis daal guddi jot ñu tëdd. Ma jënd ay monette. Maa ngi koy doog a jënd, c'est la première fois nag.
Waaw.
Te bu ma sëy sëy yàggul.
Ñaareel yi duma seen mbokk, duma seen xarit, ay ñaareel yu perte. Allo.
Bis bi léegi laaj nu ma def.
Yow kay rek la ñuy déglu xarit.
Moom waa bis bi ma mën def sama jëkkër ma mënate ko.
Waa.
Di woy noonu naa damay jël kànnaar bi sànni géej ma sànni caabi ji.
Foo sànni caabi ji yow?
Xaw ma sax ba maa ngi woy di jaay jóge di xaaj di woy noonu. Naan dama jël caabi ji sànni géej, jël caabi ji sànni maay bés bi. Xawatuma caabi mu aw ci biir néeg. Des tuut ma kër gi fëgg gën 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 sàcc les bés ci biir néeg bi sama jëkkër moom moo ne ci góor kër gi moom la ñuy fëgg. Bés yaa ngi may dégg.
Attends, da ngeen jékki-jékki sàcc dugg seen biir kër.
Waaw, ci jour 31.
Léegi seen waa kër ñoo fëgg sa jëkkër.
Parce que moom moom mooy góor ci kër gi, moo fi kilifa te moo fi sëy sëy léegi yàggul. Xam nga li ma la.
Sàcc bi moo torox waa.
Bés bi ñooy fëgg néeg bi pour ma bi tax sama jëkkër boobu solo te dara. Yéen te caabi ji maa koy wër. Alxuraan maa ngi war caabi ji néeg bi ñu may fëgg, ubbi leen leen, ubbi leen, sàcc sàcc, mënu maa tijji. Man lay bëti sama jëkkër sama doo tijji boo bés bi may war caabi ji biir néeg xamatuma fan laa seen caabi. Bés bi daal moom ngay def mu ne ko garaawul, xaaral ma sol la yéen, ma solo ko jàllaabi bi, mu ne sol jàll bi laa wër caabi, mënu maa tijji, ñi ñaa ngi fëgg bunt bi, ñi ñaa ngi fëgg, mënu maa tijji bunt bi di wër caabi bi ci néeg bi. Bis bi daal ma solo ko jàllaabi, mu ne sol jàllaabi mer na, ma solo ko caleçon bi, mu ne du jéem nag caleçon bi noonu, ma tëjji bunt bi, moom tëjji naa bunt bi moom. Ma jéem lan moo xew? Di sàcc sàcc sàcc.
Merci Fatou Zah.
Moom day bopp bi day metti, mënut a jéem. Mu ne ko mënut a jéem, daa feebar, moo ngi tëdd, mënut a jéem, daa feebar.
Non, maa ngi imaginer action bi nii, xam nga maa mën a topp kaa.
Barki alxuraan bi ci jour boobu daa.
Déedéet, waxuma loolu de.
Mere ma nag.
Foo ko takk ci lal bi?
Ah.
Émerger, merci.
Non, non, kànnaar loxoy laa, ñaar loxoy laa kànnaar.
Waa, foo ko daa toog nii rek ci lal bi nii nga kànnaar see nii ci ginnaaw nii.
Non, boobu waaw, boobu ñoom maa ngi ko jënd lu bees, man dama ko essayé ñuy def noonu nag.
Waaw, moom laa dama foogoon da nga ko takk ci tànk ci lal bi wala da nga ko takk ci chaise wala c'est comment?
Ñaari loxo yi laa téye.
Nii rek ci ginnaaw nii rek nga mënote ko noonu wala ci kanam nga ko mënote?
Ñaari loxo ci kanam, mais caabi ji moo réer, mënutuma kaa gis, mënutuma gis caabi ji bis bi.
Léegi nag fu ngeen mujjee?
Di moo bu ma doo tëjji, mu ne ko dinaa tëjji moom. Mun ma doo tëjji, mu wax ma ma tëjji bunt bi, yaayam ñëw di ma laaj, mu di ko laaj, mu ne ko dafa feebar, moo ngeen mënut a jóg.
Waaw.
Yaayam dugg te dina jéem, dina jéem moom na sàcc bi dugg na, moom dong fiy góor.
Waaw.
Mu ne ko mënut a jéem, mënut a mu jéem ñaar loxoy kànnaar, waa kër ga ñëpp toj. Te bis ci kër ga ma fa sëy seeg léegi yàgguma fa.
Yàggoo fa waaye toj na fa de.
Bàyyi sàcc bi. Yàgguma fa barki yàlla mënoon jaay jóge ji xaar di jóge jóge di noonu. Ndeke ne kànnaar gi dama ko sànnee noonu, lonk na ci kii côté coiffeuse bi noonu.
Chanel nee na maa ngi dee, ñëpp a ngi dee. Ah waa léegi nag.
Bis ci daal. Léegi dama ko mujjee jéem, mu mujjee jéem. Mu jéem bis bi.
Moo ko ëmbal, ndekete keneen moo ko ëmbal. Léegi bu mu demee ba am doom, ci la nit ñi yëpp xam ne kii juru ko. Ñu bari xamoon nañ ko parce que jëkkër ga sax woowoon na ma.
Attends, attends ma chérie. Même nit bi ngay wax ne moom la ñu ëmbal deux fois. Moom moo dem am naka moom moo am jëkkër.
Waaw.
Ba bañ ko ëmbalee deuxième fois bi ba mu accouché ci lañ ko doogay takkee. Bañ ko takkee nag dafa ëmbaat beneen ëmb.
Waaw.
Ndekete moom jëkkëram ëmbalu ko, faram moo ko ëmbalaat te beneen góor la tamit.
Waaw. Allo Bessie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien. Man ne dama amoon benn cas. Dama nekkoon ak benn xale. Léegi dafa amoon jëkkër nag, mais yaayam dafa nanguwutoon. Léegi bu mu nekkee ak kooku, kooku kiir ko, ëmbal ko.
Waaw.
Léegi bu mu amee doom, léegi ñu may ko ko mu takk ko. Léegi mu ñëw fii Dakar, non, yaayam da koo sonaloon. Léegi mu ñëw fii Dakar di liggéey. Léegi bu mu fi ñëwee di liggéey, xale bi fer, mu yóbbu ko. Léegi bu mu ko yóbbee dëkk ba, mu ñëwaat di liggéeyaat. Léegi bu mu ñëwaatee di liggéey, mu xamante fi ak benn waay.
Waaw.
Léegi bu mu xamante fi ak benn waay, léegi kooku ëmbal ko.
Deuxième fois.
Léegi muy waa keneen la nag.
Waaw, loolu laa deuxième ëmbal biñ ko ëmbal.
Waaw, léegi muy déggante ak keneen, benn sama benn xarit la. Léegi muy déggante ak moom, mu ne ko: "Diw, man di sama xarit dafa ëmb, bëgg lu yàq ëmb bi." Kooku ne ko: "Ah, man danga maa mës a gis ma yàq ëmb?" Mu ne ko: "Déedéet." Léegi ñu wax ci loolu ba coupé. Nee na mu demaat bu mu yàgg, mu woowaat ko, waxaat ko la même chose. Mu ne ko: "Dimbale ma, kenn ëmbut, yow mi yaa ëmb." Mu ne ko: "Noo def ba xam loolu?" Mu ne ko: "Xam naa ko, mais dinaa ko wax diw, mooy man mii." Mu ne ko: "Dinaa ko wax diw." Mu ne ko: "Déedéet, bu ko wax loolu, da nekk sa kër, man ak yow ak yu gën a xamut." Léegi bu mu koy naan, bu muy naxante ak moom, mu ne ko: "Man sama jëkkër ëmbalu ma, keneen moo ma ëmbal." Mu ne ko: "Lay wax nii?" Mu ne ko: "Waa." Léegi ci la def noonu, profité ci ëmb boobu, dem dëkk ba tëdd ak kooku. Bu mu tëddee ak kooku nag, côté Tabaski la woon. Bu mu ci léegi bu mu xamee ne ëmb na, mu dem jiin ko kooku. Léegi bu mu ko jiinee kooku, mu ñëw fii, nit ñi di naan diw dafa ëmb, diw dafa lii, diw dafa laa, est-ce que jëkkër gaa ko ëmbal? Ci la def noonu naan kii moo ma ëmbal, man mii sax kooku la ma gëmloo woon ba ma nekk fii ak moom, di ko kii nii, di ko suturaal, foog ne jëkkëram moo ko ëmbal, ndekete keneen moo ko ëmbal. Léegi bu mu demee ba am doom, ci la nit ñi yëpp xam ne kii juru ko. Ñu bari xamoon nañ ko parce que jëkkër ga sax woowoon na ma.
Attends, attends, ma chérie, même nit bi ngay wax ne moom la ñu ëmbal deux fois, moom moo dem am naka, moom moo am jëkkër.
Waaw.
Bañ ko ëmbalee deuxième fois bi ba mu accouché, ci lañ ko doogay takkee. Bañ ko takkee nag, dafa ëmbaat beneen ëmb.
Waaw.
Ndekete moom jëkkëram ëmbalu ko, faram moo ko ëmbalaat, te beneen góor la tamit.
Waaw, waaye kooku jëkkëram boobu noonu xam na ne carrément amut doom, kiiwut doom bi, jurut doom bi. Léegi mu woo ma téléphone ne ma comme ci yow la nekkoon, peut-être xam nga ci dara.
Attends, ñii ñu ngi daan non, moom mii borom kaa bi ne wii, yéen ngeen naan non, lu ngeen di naan non non, deuxième doom bi.
Waaw.
Ma chérie, expliquer correctement histoire bi. Bii tur ba mu sëyee ba ëmbaat, troisième ëmb la wala deuxième doom bi la?
Si nangu wax, ma ne ko non, non, maay bés non, non, baal noonu rek. Mu ne waa léegi maccal ma ko, wax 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 ba ma seex. Mais maay bis bi boo ko seexee affaire yi comme ma waa ji dafa saw ba pare dara suut. Allo?
Ma chérie, continuer, munoo yem fii nag, ñu ngi tam laso ba. Moom laso bi mu wax ak yow laso bi nga def sax du benn. Yow xam nga luy laso, yaa ak moom yépp xamu leen luy laso li luy li. Ana kii, ana kii, wàcca.
Moom daal dafa am benn waay bu ma fi doon.
Nee na Tijaan, Tijaan tey papa jee koy jëli waa.
Léegi waa ji nag, màggal Tuuba bi passé nañ gisante woon man ak moom. Kilifa kilifa la nag.
Teew ma de.
Yaa may dégg?
Waaw.
Mu neex ma nag, mais mu fexe ba am contact am, ñuy déggante, am na jabar nag. Mais ma def lu tout lu tout ba mu ñëw seetiwaat ma. Yàlla def nag bi mu ñëwee nag ñu gisee. Affaire xam nga rek, góor yi mooy loolu, bu ñu nekkee ak yow dañuy jàpp ne war nañ la mën a fóon, war nañ la mën a raay yooyu noonu.
Waaw.
Waa ji daal moo jël sama loxo teg ko ci tubéyam bi, naa ma xoolal ba xam neex na ni mu toll. Man daal maa dugg, maa jël sama loxo teg affaire yi mel ni sama baaraam bu ndaw bi nii, mooy baaraam bi gën a ndaw sa loxo bi.
Baaraam sànq lañ bi comme niñ koy wooyee.
Waaw, man.
Lii lan la? Mu ne ma dafa jubagul rek moo tax, waaye tollu nii wala bu la neexee mën naa koo yokk. Ma ne ko noo, baax na, merci, fi mu toll baax na. Mu ne ma waa kiyal ma dooma lasu lañ koy xawma parce que mosuma am borom kër. Mu ne ma lasul ma. Ma ne ko non non, luy lasu? Mu ne ma soxna si ma lasu jàpp si nangu wax. Ma ne ko non non, maay bés non non, baal noonu rek. Mu ne waa léegi maccal ma ko. Wax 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 ba ma seex, mais maay bis boo ko seexee affaire yi comme ma waa ji dafa saw bay dara suut. Allo?
Ma chérie, continuer, munoo yem fii nag, ñu ngi tam laso ba. Moom laso bi mu wax ak yow laso bi nga def sax du benn. Yow xam nga luy laso, yaa ak moom yépp xamu leen luy laso. Li luy li ana kii, ana kii wàcca.
Alors man, je me suis mariée il y a pas longtemps.
Ki naan ko yóbbu ko daara ko kii, waaw.
Léegi keroog dama yoroon sama téléphone jëkkër. Jikko ba gis ko boobu ngi doon waxtaan ak am na benn site rencontre yu ñuy téléchargé ci téléphone yi nga xamante ni day genre ay caga la ñuy nekk yu jaay seen bopp.
Waaw.
Ngeen def ay appel vidéo. En fait, j'ai vu que ni dafa am coupe ci doon waxal. Et on s'est marié il y a même pas longtemps. Quand je lui ba ma koy laajte, dafa nekk di lay di wax di ko moom tay ko di jooy di baalu ak may bi si te man wax dëgg dama am lu ma bett ak lu ma nakari trop parce que déjà xaaruma ko woon foofu.
Ah.
Ma soxla woon si ay conseils, xam na laa war a def parce que dafa jaxasoo trop.
Kañ nga ko jàpp ni?
Samedi.
Samedi bi barki démb xaw ma.
Si si.
Ah ay.
On s'est marié il y a même pas
Ñaata temps ma waa ah?
On s'est marié il y a même pas 2 mois.
Yii. Sa jëkkër ñaata at la am?
Est-ce que doo ko kii?
Non, à peu près, bul wax âge exact, mais à peu près.
Ay amagul 26 ans.
Kooku xale la. Bu doon dafa am ay côté 50 ans wala des trucs comme ça, musul takk jabar, naa la ne yàgg na dem ci cagay. Waaye problème bi mooy am na góor yoo xam ne tàmm nañu xas ba dem ci ñiy jaay seen bopp. Ñoom tàmm nañ dem ci cagay, du coup loolu mënuñu ko bàyyi. Buñ takkoon sans jabar sax du tere dinañ dem fay ji xale ñiy jaay seen bopp, parce que loolu lañ bëgg, dañ koo tàmm laago la. Daa mel ni góor gu tàmm mballu rek, pour mu arrêté ko day doon problème te day jël temps. Ah, xëy na dootu ko defati, xëy na dina ko defaat, Yàlla doo nga xam.
Dama jaaxle.
Te problème bi mooy xam nga affaire yi day doogay xew. Cela veut dire nii bu la tiimatee sax yow da ngay am envie wàccu.
Loolu la nag bay messi.
Problème baa ngi noonu.
Ak sa wax naa ci ak sama yaay et tout. Mais xam nga rek ñun tout le temps ñuy wax buñ leen kii leen.
Ah yow, Sénégal loolu suñu hymne national la, xarit, muñal moom hymne national bi la. Te comme kii ni mu ko waxee ak feebar yu bon yi, waxuma la feebar yu bon yi sax, waaye xam nga fekkee woo fu ñuy laalante ak jigéen ñi, doo xam ba xam sol na kawas wala solul kawas. Ñépp xam nañ ne sans kawas moo dàq avec kawas. Loolu àdduna bi yëpp naanee nañ ko ndox. Kon yow foofu même moom bu la nee damay sol kawas sax, nekkoo fa woon.
Déedéet.
Kon yow fu mu ne nii waa savoir kañ la ko commencé def déjà, bëgguma gën a aggravé mbir yi.
Ay question, mais li ma wax dëgg darul sama xel.
Lan la wax?
Laa dégg c'est la deuxième fois bu koy def.
Ah, tubaab de nee na y a jamais 203.
Non, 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 du ma gëm loolu.
Ma ne ko tubaab nee na y a jamais 203 ci 2 mois de mariage mu commencé di dem fayi ji. Xanaa yéen li ngeen di laalante doyu ko?
Ok, bébé si.
Doy na ko.
Ok, je me suis posé des questions, laaj naa ko yooyu yëpp, est-ce que daf ko neexul wala dafa bëggul wala dafa changé lu bëgg bi sëy bi wala yooyu yëpp laaj naa ko sama
Kii nee na bul ko faale, dafa am bi si kii daf ko war a faale. Ma chérie, ay caga lay dem gisi ji, du n'importe qui nag, du n'importe qui de.
On s'est marié il y a même pas
Ñi jaay seen bopp, ngeen baal ñu, nous on a rien contre vous, mais Problème la, parce que du benn góor ngeen di gis, du ñaari góor, ay góor ngeen di gis. C'est ça le problème. Après moom mi jëkkëram day ñëw, bu dee gara sans kawas lay tëdd ak yéen, day ñëw tëddaat ak moom. Merci Léa. Day métti ci moom mi, feebar yi dafa bëri, si dafa critique. Question bi du sa jëkkër dem na doxaan de, loolu du kaa. Question bi mooy sa jëkkër mu ngi dem tëdd ak ñiy jaay seen bopp. Loolu dafa dangereux, dafa dangereux. Mu ngi noonu, ma chérie. Ah, te yow ay infection ak yooyu yëpp sonalu la?
Déedéet, pour l'instant non.
Alhamdulilah, ma chérie. Ah, léegi réfléchiral nga xool lu la arrangé rek nga def ko.
D'accord, merci.
Courage, dégg nga.
Ok, merci beaucoup.
Mais balaa ngay réagir, balaa ngay réagir, peser le pour et le contre, xalaatal bu baax.
D'accord.
Dégg.
Inch'Allah.
Oui.
Maay bés man ni sama jëkkër daf ma takk bu yàggul, mais day doxaan rek. Def naa lu nekk, aw ma si solution. Moo tax ma bëggoon ko. Def naa lu nekk bàyyi, moo tax ma bëggoon ko conseil ma.
Lan nga def pour mu bàyyi?
Def naa lu nekk. Xuloo naa, histoire naa ak moom, mere naa ko. Loo xalaat rek def naa ko, franchement. Mais mosul du bàyyi.
Xalaatuma dara de, man dama bëgg nga wax ma loo xalaat, loo def, parce que man mënumaa xalaat, ci vacances laa jóge, xarit.
Non, genre comme nga wax ma ne ma nga conseil ma daal si loolu.
Ba li nga def kon mënoo ko wax. Ah kon yes, yaa moom sa kaa, bu la neexee zirikal foofu.
Comme su ma ko daan yëg, dama si daan xuloo moom, dama si daan xuloo moom et tout yooyu noonu.
Ah.
Su ma koy jàppee dama si daan.
Ñaata temps mariage nga def ni?
3 mois kese. Gisoo si ba photo bi ma def profil ak.
Nga jekk lool sax, nga jekk lool, ma chérie.
Te ñoom ñëpp maa leen dàq sax nag, ñoom ñëpp maa leen dàq.
Ah.
Ñoom ñëpp ñi ma gis naa leen, maa leen dàq fuuf. Gën leen a.
Boo ñaawoon de xanaa kon un jour mariage ngay def mu lale rafet moom def nga ko. Mais ma chérie, sa jëkkër mu ngi lay toppatoo, lépp a ngi baax ci kër gi?
Waaw.
Amoo dara loo koy reprocher, que ça soit dépense am, que ça soit néeg bi, rien du tout, à part doxaan gi, pardon?
Non, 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 franchement non, non.
Góor gu baax la.
Waaw, à part fa mën a fen.
Noo xamee ne day doxaan?
Dama ko jàpp parce que damay gis ay message am, dama fuye téléphone am.
Doxoo ba jàpp ko muy doxaan?
Jàpp naa ko kay parce que gis naa ay message am.
Dama ne doxoo ba taseeg moom, à part message yi nga dem fuyee noonu, doxoo ci mbedd bi ba jàpp ko, wala nga jàpp ko sa kër wala quoi que ce soit, doxoo ba jàpp ko, je veux dire la main dans le sac.
Si mbedd bi la koy defee.
Attends, kii je vais bloquer.
Mais tegaguma si sama bët.
Ok mon bébé, léegi problème bi mooy, c'est comme yow sa jëkkër, xam nga mënu polygamie la signé.
Waaw.
Même bu dee un mois de mariage nga def, métti na de, ma chérie. Dangaa teel a dem xool téléphone yow, dangaa teel a xool téléphone ci góor goo xamante ne nee na la am na droit takk ba ñeent. Yow nga dugg ci, ngay duggay dugg ci mariage, yow ëllëg nga focus ci sa sëy, xool nooy neexalee sa digganteeg sa jëkkër ji nga xam ne góor gu baax la, góoru njëkkante la. Yow ngay xool nooy vérifier téléphone am pour xool lan la ci, kan lay doxaan ak ku muy waxal. Pourquoi?
Mais damay dégg ngay wax daal pour nga xam sa place foog ngay vérifier des fois. Loolu moo tax ma ne naa vérifier.
Boobu bu ko déglooti, ma chérie. Merci une poupée, mon amour. Bu ko déglooti.
Te ma chérie, Man ñaareel laa woon, sama wujju bi ma takkee la dem.
Ah.
Waaw, léegi sama jëkkër kon ne di doxaan, di commencé di doxaan.
Merci Kumbista, mon amour. Kole, bu fekkee def nga lu nekk, dangaa namm seen waa kër wala c'est comment?
My bestie, lii neexul de.
Déggoo ba léegi, ba léegi déggoo ma ne la góor buy doxaan dafa neex ci xol de, mais da nga choisir góor gu polygame, ma chérie. Ba ngay ñëw da nga am koo fi fekk, kooku tamit xanaa xamoon liñ la doon doxaan neexu ko woon wala tu sais pas. Une poupée, merci mon amour. Kooku nga fekk si noonu, aawo boobu nekkoon ci kër gi noonu, ba tax la insupporté gi mu bañ a supporté yow sa takk gi ñu la takk noonu, bañ lay doxaan supporté wu ko woon. Maa ngi woon foofu toog, moo tax xaaral ma duulal leen fii yéen ñaa ñëpp.
Da daan xulloog jëkkër ji, di xeex ak moom ndax doxaan bi mu lay doon doxaan. Mu ne jëkkër ji bàyyil ba sonn, jëkkër ji ne déedéet. Boobu xam nga yow dérangé wu la woon parce que voilà, yow lañ doon doxaan. Ñu dem ba takk la, aawo bi métti na ko méttiwaay boo xamante ne mënu koo supporter. Pourtant xam na ne jëkkëram am na droit takk ñaareel, mais daa préféré gàddu ay bagoom, jiitu ay xottam, gunge seet mu dem yoonam, n'est-ce pas? Yow nag nga ñëw ba aawo bi demee, xam nga taxulaa dem yow. Te waxal sa dëgg rek, amoon nga ci toq mbégte, bu dee du mbégte bu rëy, amoon nga ci toq mbégte ba aawo bi demee, nga ne sama ginnaaw ba ndang. Ay jigéen lañ, ma chérie. Waa kay, problème bi mooy comme léegi sa ginnaaw ba ndang nag, li dal aawo bi bul tax mu dal la yow. Dugg ci mariage 3 mois di xulloo di xeex, di xulloo di xeex, ba sa jëkkër maar ci nag mu andil la keneen ci 3 mois wala 5 mois, ñu takkal la wujju, yaa ko fa am. Kon balaa yooyu yëpp di am, ma chérie, ngay goitre ci 3 mois de mariage wala 6 mois de mariage, nga amee fi goitre boo xam ne bul comprendre. Te nga focus rek ci sa mariage, dangaa teel a fouiller téléphone, ma chérie.
Mais maa ngi man instant bi dama ragal parce que ñi ma doxaan day tëndanteeg ñoom.
Bu la ci tollee noonu moo tax ma lay laaj tout à l'heure ndax dangaa namm seen waa kër. Bu dee danga leen namm, ma chérie, la porte est grandement ouverte, n'est-ce pas? Ñaanal baat nga dem, c'est simple. Sa jëkkër du changer, doxaankat la, du changer, polygame la, mën na tey jigéen, am na lu mu takkee ñaareel, am na lu mu takkee ñetteel, te yow sa dara manqué wul, mu ngi lay toppatoo. Bu fekkee ça t'arrange pas, ma chérie, libère la place, yëkkatil say xottu, keneen ñëw dëj ko fa, parce que am na ñoo xamante ne yii ngay dund nii dérangé wu leen de. Parce que man lii laa mënul comprendre, boo demee ba sëy ak polygame, man monogame laa signé, sa la monogamie laa signé, monogame laa sëyal. Moom bu demee di doxaan, amul droit doxaan. Bu ma fuyetee téléphone gis muy doxaan, kër gi dina wàcc, parce que monogamie la signé. Lu muy doxaan te amul droit takk keneen, amu ci droit. Kon ni may régler moom noonu la war a régler, amul négocier. Waaye yow boo demee ba xool góor, wax dëgg Yàlla, mu ne la man da am naa droit takk ñeent, de surcroît nag mën na ko, am na lu mu ko defee. Wax dëgg Yàlla, te ba ngay ñëw da nga faa fekk aawo, aawo ba dem na yoonam, mënu koo supporter. Mais bu mu la gën a gore yow tamit, bu dee aawo ba yow yaa tax mu dem, waaye yow tam boo mënul supporter ñeneen ñi muy tëddal noonu, balaa ñaareel di ñëw wala ñeenteel, tee ngaa dem gënul. 3 mois de mariage nga def, dara xewagu fi di dara xewagu fi, ma chérie, tu es libre. Ah, affaire yi du kaso de, muñ la. Boo mënee muñ nga muñ, boo mënul muñ, tu libères la place, ma chérie. Ñi bëgg a sëy bëri nañ, bàyyi leen ñoom ñu ñëw jël place bi, xëy na ñoom yi du leen déranger. Waxuma méttiwul de, eh ma chérie, attention, waxuma méttiwul. Xam ni mu méttee moo tax dugguma ci, xam ni mu méttee moo tax sëyuma ak sénégalais, ma dem ca tubaab, xam ne ñoom benn jabar lañ xam, ma sëy ak ñoom.
Oui. Au fait, dama ni conseil laa bëggoon.
Waaw.
Parce que dama am copain bu ma doon génn depuis 2021. Depuis lors nag, heure bu ñu waxoon waxi takk, mu ngi reporté di reporté. Par la suite ma mujjee am beneen copain si diggante bi. Kooku def naa moom 2 ans. Mais nekkul Sénégal au fait. Actuellement nag dafay waaj a ñëw. Mais moom dafa bëgg ko bu ñëwee pour que mu daganal suñu diggante.
Nga ne ñaata temps ngeen génn?
Première bi def naa moom depuis 2021 jusqu'à 2025, normalement 25, 5 ans.
5 ans ngeen génn yàgg waaj?
Waaw.
Fu mu nekk, Sénégal comme yow wala extérieur?
Waa, première bi, waa, kooku Sénégal ne ki ma nekkul depuis 2021.
Waaw.
Léegi actuellement dafa am ki ma nekkaloon depuis 2 ans. Léegi ki ma nekkal na depuis 2 ans, kooku moo nekkul Sénégal.
Waaw.
Léegi kooku moo bëggoon, dafa bëgg, parce que fin du mois bi la war a ñëw, incha Allah.
Waaw.
Léegi dafa bëggoon bu ñëwee pour ñu daganal suñu diggante.
Waaw.
Mais problème bi a di que premier copain bi ma nekkaloon.
Waaw.
Fan yii yëpp daf may woo di ma naan dafa bëgg di fan yii yëpp mu ngi bëgg pour ñu gisee au fait, mais man maa kii wagul parce que dafa bëgg moom tamit pour ñu daganal suñu diggante au fait.
Borom 5 ans yi?
Waaw.
Borom 5 ans yi moom tamit xanaa amul woon ay këyit?
Non, non, kooku moo nekk Sénégal.
Ah, borom 5 ans yi mooy ku nekk Sénégal, kon ki nekk extérieur mooy borom 2 ans yi.
Waaw.
Ah ok, vas-y.
Léegi ñoom ñaar ñëpp au fait dañoo bëgg a takk au fait.
Waaw.
Waaw, léegi sama problème mooy ki ma nekkoon depuis 5 ans daf ma li ma doon minimiser dafa bari woon en fait. Dama demoon ba un certain temps dama découragé woon ci ay mbiram, moo taxoon sama am keneen. Léegi actuellement nag mu ngi taxaw temb ne dafa bëgg a yónnee, te man fi mu ne nii wax dëgg fa Yàlla moom sama xel nekkatul ci moom.
Ci kan, borom 5 ans yi?
Waaw.
Waaw.
Instant bi nag sama xel ci borom 2 ans yi la nekk, te xaw ma nu ma ko koy waxee pour que mu arrêté.
Ma chérie, y a pas 36 solutions de. Non, non, non. Parce que moom moo yox yoxee. Man je suis contente sax ba nga choisir borom 2 ans yi. Xam nga yii la ñuy wax, dañ xoolal, dañ lay neng nenge. Yow xamoo góor ñi xamuñu lu ñu bëgg. Ci ñenn ñi ma ko sañ a wax, ku ci gis sa bopp yaa ngi ca biir. Góor ñi xamuñu lu ñu bëgg. Parce que da ngay xool kii génn nga ak moom 5 ans, bu doon extérieur la nekk sax, ñu ne amul woon këyit peut-être. Waaye borom 2 ans yi nga xam ne moom, gis nga 2 ans la génn ak yow, mu ñëw di def fulla ak fayda. Kële nag xanaa dafa yëg ne dañ lay takk.
Non, non, waxuma ko ci dara instant bi waxuma.
Dañuy mel ni comme ay dëmm, comme ay dëmm, doo xam sax nuñ koy xamee. Da ngay toog ba keneen ñëw def fulla ak fayda, góor bu mat góor, réel koo xam ne moom daraay caaxaan nekku ci, mu xam ne fii génn bi doy na, mu ñëw takk la. Moom nag 5 ans la génn ak yow, mu ngi doogay pare foo xam ne moom moromam pare na bu yàgg, ñu bëgg laa yàqal. Yooyu amul 36 solutions, ma chérie. D'autant plus que comme nobatoo ko, nobatoo ko.
Waaw.
Ma chérie.
C'est vrai que nobatuma ko moom.
Waxal ak moom, ne ko fu mu ne nii damaa xaar ba sonn. Moom kañ la la wax takk gi?
Fan yëpp mu ma ko wax, démb rek moo si mujj encore. Mu ngi bëgg ñu gisante, mais man maa disponible, dama xamul moo ko gisee lu ma koy wax.
Moom borom jabar la wala amul jabar?
Non, non, moom amul jabar.
Célibataire la, am na kër gum la dugal?
Non, non, amul kër.
Ci seen kër famille la lay dugal? Non, doo régler.
Waaw.
Ci kër famille la lay yóbbu?
Waaw.
Wuy ma, posé wu ma la question parce que je suis bête de, c'est juste parce que lay laa doon ut, lay laa la doon utal. Lii lay du ko gën a rëy, ma chérie. Kële nag moom dafa am jabar wala célibat la?
Bon, si am na jabar, mais situation moom alhamdulilah.
Moom it yaa jabar ji yéenay dëkk?
Non, non, séparément, ku nekk ak sa kër.
Loolu tamit lay la, ma chérie. Gis nga lii argument bii nii, argument du ko gën a rëy, ba pare dëgg la. Ne ko fu mu ne nii, yow c'est vrai que danga ma bëgg a takk, génn nañ 5 ans. Nga ne ko mais actuellement fi nga ma bëgg a dugal du ma arrangé, mooy sa kër famille. Man dama yàggoon wax ne du ma dugg ci kër famille, du ma dugg, du ma sëy sëyu famille parce que dafa metti. Yéen a bokk koñ waaye?
Sore ñu noonu nag.
Moo tax mariage bi xam nga mënoo ko ko nëbb, foog nga wax dëgg bi. Bu doon da ngeen sorante, cela veut dire kii nekk ajag-jag, yow nga nekk ajag-jag, bu boobaa mun nga koo bañ a wax que ne dafa am keneen ku lay takk. Mais fii fen, ay fen xaju fi.
Mais aussi samay parents yi ma nekku ak moom, fi ma nekk ak sama parents yi fi nekk du benn.
Booy sëy, n'est-ce pas, sa kër parents yi nga koy defi jee?
Waaw.
Loolu kay, man mii fa ma dëkkoon ak sama kër maam du benn, te ba may sëy ci sama kër maam lañ ko defee, pour te dire, ci kër gu mag chaque jour xew fa lañ koy defee. Kon xam nga waa ji dina gis xew mi ak lu mu ci mën a doon.
Non, non, ma suñu sama kër famille bi man ak fi ma nekk dafa sore trop, am na ay kilomètres au fait.
Ñaata à peu près?
C'est comme genre ma ni ñoom dañoo nekk sud, man ma nekk ouest au fait.
Ah waa, loolu de sorante na kon. Eh.
Waaw.
Sorante na, sorante na, mais waxal dëgg moo gën, ma chérie.
D'accord.
Te xoolal, bu fa nekk di hésiter de, te wax ko nag ne ko góor gu baax nga de, nga ne ko góor gu baax nga, bu ma sañoon yow laay sëyal, góor gu baax nga. Nga ne ko waaye problème bi lenn rek la, danga maa tegal condition yi, waa ji may waa keneen tamit tegal ma yeneen condition, ma xool xam ne kooku condition yi ma tegal man moo ma arrangé, pas moo ma gënal, moo ma arrangé. Nga ne ko moo tax dama lay bàyyi nga dem xool jigéen bu gën ci yow, macha Allah. Yooyu la ñuy def. Ah, góor ñi bu ñu lay bàyyi yii lañ lay def di. Yow gisoo góor bu lay bàyyi, waxal sa dëgg, góor bu lay bàyyi yii lay def. Problème bi du yow de, problème bi man la. Yooyu lañ lay wax di la ko defalee, fekk dañuy duul.
Ñun tamit nañ def yooyu, naan ko yow góor gu baax nga de, ku la am am jëkkër ju baax, di ko taggaale noonu, di ko xaw a jeté waale ay fleur, fekk dara bëgg ju la ci. Defal loolu moom bébé. Wax ko ko balaa muy tardé, bu fi nekk sa kii, bu ko defee nga jàll, nga teg ko de côté, nga jàll ci keneen ki, nga concentré wu ci kële, dégg nga?
D'accord.
Te kële bu mu xam ne lii da nga ko def de, ku bees ki, ku 2 ans ki, bu mu xam ne dangaa bàyyi kii pour ñëw sëy ak moom.
D'accord.
Waaw, yooyu bu ko def góor, bu ko wan yooyu noonu, parce que déjà mun naa xalaat ne da ngay génn ak moom di ko suufuwaale, te loolu góor ñi bëgguñu ko.
D'accord.
Waaw kay, boo xasee ba off kële, ba caabi ko ca teg, sànni caabi ja géej, fàtte ko te nga concentré wu ci moom, te éviter di ko wax ci sa passé quoi que ce soit, dégg
D'accord.
nga? Waaw kay, courage, dégg nga? Allez, je
Man sa fan si laa de, yàgg naa nekk ci suuf.
Déggal loolu, merci, c'est gentil.
Yàgg co-épouse woote woon.
Ii, wuy ma, yow tamit moo bi xaw tuuti ma wàccee la. Koy dee ko gaawal boo koy wax, parce que tuuti ma foog ne ci biir néeg bi ngay dugg noonu, ba ma foog ne gros mot nga doon waaj a wax waa.
Non, même pas. Moo fi woote woon, dafa sàcc sama caleçon jëkkër.
Waaw.
Ma dugg ba nga naan ko yaa ngi ci taatu live bi.
Waaw.
Boo paree nga déglu lu mu la waxoon.
Waaw.
Mais saa waaye dama ko gisagul mu dugg ba pare. Xam nga man ba sama jëkkër ñëwee, coow xaw naa am fi ci kër gi.
Waaw.
Waaw, parce que ba muy wax noonu damaa partagé affaire bi ci WhatsApp bi, dama ko partagé sama jëkkër ne ko xoolal.
Waaw.
Sama jëkkër déglu, sama jëkkër wàcc, saa waay jël inversé bi waxee ko neneen. Sama jëkkër na ko noonu demeewul noonu, parce que ba ngay wax man maa leen di dégg, yéen ñaar ñëpp dégg naa de.
Waaw.
Aw ma genre di dugg ci live, mais dañ ma ko partagé, ma seetaan ko.
Waaw.
Ba loolu amee, mu taaj ko, ma taaj ko, mu taaj ko, taaj ma. Sama jëkkër na ko yow, mu ne ko naa, mu ne ko kan moo la fi indi ci kër gi? Mu ne ko diw ma fi indi. Mu ne ko diw fan la la fekk? Mu ne ko dama fekk may jaay ak ànd ak sama yaay di jaay, mu yërëm ma, jël ma, indi ma ci kër gi. Sama jëkkër na ko yow, ba diw liggéeyee nga ñëw ne ma nangam ak nangam, lan laa la wax? Man sama jabar ji duma ko teg leen lu ko metti, parce que maa ngi moom dañoo jaar.
Awo yaay, awo.
Mu ne naa.
Awo, histoire bi daa amaat beneen cas bu ëppatalaw bu ci amaat.
Waaw. Ama Kaa bi lan la?
Ñëwal. Waaw, ñëwal foofu directement, waaw.
Ñibbi na seen kër, loolay kaa bi.
Ah.
Kaa bi mooy ñibbi na seen kër.
Waaw. Ah, déedéet kay.
Maanaam moom tàllal na ci gàttal.
Libéré na place bi.
Waaw, libéré na espace bi.
Ok.
Léegi nag bu ñemee moom na duggaat mu leeral lépp. Waaw, moom tàllal na ba caaka njaay.
D'accord, merci awa yaay, yaa mën, yaa ëpp doole. Nar a def nga delluwaat ci sëy bi, juraat fa.